Université Cheikh Anta Diop de Dakar ci 2012 amoon na dëkkuwaayu étudiants yi loo xam ni mun na fat 5000 xale. Ci dëkkuwaay yooyu sax dafa amoon yoo xam ni dafa yàqu woon, ndax direction protection civile moo ni nañu leen toj ñu defaraat ko, te loolu def nañu ko. Ñu tabax lu tolloog ñeenti bâtiment, ñaar ci biir COUD, benn ci FASTEF ak benn ci Claudel. Ñu tegaat ci tabax ñetti bâtiment yu mun fat 1044 xale. Léegi nii nag pare nañu tabax juróom benni bâtiment yoo xam ne mun nañu fat 4000 xale, te su école ubbee danañu ko jox étudiants yi. Moo di rek ñu ngi jóge ci 5000 lal loo xam ni defar nañu ko lu tolloog 50 at. Ci 6 at yii defar nañu lu tolloog 5800 lal. Bon, wane na rek farlu bi nga xam ni nguur gi am na ko ci toppatoo nekkinu étudiants yi ci biir université, rawatina nag université bi gën a mag ci Sénégal, muy université Cheikh Anta Diop.